وطاغوت في مستشفيات فرنسا، لعلي لا أجد غضاضة في تسميته، لأنه تمرد على الدين كله، وادعى أنه سقطت عنه التكاليف، وادعى أنه ظهرت على يده الفيضة التيجانية التي من دخلها دخل الجنة بغير حساب ولا عذاب. وهذا كان منتميا إلى رابطة العالم الإسلامي، فلما أبلغ عنه المشايخ في الرابطة طردوه وأبعدوه، وحقه أن يبعد. هو يدعي أنه ليست عليه صلاة ولا صيام، هو كتب القرآن بيده في حجرة ابنته مريم من أوله إلى آخره، لكن هذا القرآن حجة عليه. يقول إن رجلا نصرانيا، انتبه، هذا يقول في كتابه الأسرار، موجود عندي، يقول إن رجلا نصرانيا دخل الجنة. انتبه، رجل ماذا؟ نصراني، بعد ذلك ماذا؟ دخل الجنة. لماذا؟ هل تقرب بقربات؟ لا، لأنه زنى بامرأة تيجانية. يعني نصراني زايد زنا زايد كلام فارغ زايد قلة حياء يساوي دخول الإيش؟ الجنة.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Baynana wa baynakumul adilla wal kutub, suñu diggante ak yéen mooy dalil yi ak téere yi. Tey di leen indil benn waxu Ibrahima Niass, ñu gën ko xam ci Baye Niass, di wax ju doy waar boo xam ni wax na ko ngir di firndeel ngëneel yu nekk ci tariqa tijaaniya. Wax ji ku dellu ci assum zaaf duñ ko gis, ku dellu at tuhfatu saniya wax jaa nga fa, ku dellu tamit yenn tabaat sirul akbar mu nga foofu. Am ñoo xam ne nee nañ ci muxaadara la ko ilqaawoon. Mu ne moom Ibrahima Niass: inna min karamati tariqati tijaniya anna Ibrahima saliman saara min ahli aljanna maa kawnihi amiran kafiran fasiqan zaliman. Mu ne dafa bokk ci karaamay tariqa tijaan, kéemtaanu tariqay tijaan. Ku ñuy wax Ibrahim Salim nee na ab yéefar la woon, njiit la woon boo xam ni yéefar la woon, tooñkat la woon, kàccoor la woon. Ñett wasfu la boole ci Ibrahim Salim: yéefar, tooñkat, kàccoor. Bu dee ba pare nag moom Ibrahim Salim dafa bokk ci waa aljanna. Lu tax? Mu ne wa sababu zalika annahu igtasaba imraatan mutazawwijatun bi gayrihi. Moom dafa nangu ab jigéen boo xam ne maanaam jigéen bu am boroom kër la, la buur bi nangu, buuru tooñkat boobu, faasiq boobu nga xam ne day kidnappé ay jigéenu jàmbur, def ci la leen neex. Mu ne wa nazaaha min zawjiha bi quwwa, mu nangu ko ci borom këram ci doole, jaay doole borom këram, nangu jabaram. Mu ne wa aacharaha tuula xayaatihi, mu daal di dëkkoo ak moom, di sëy ak moom, muachara gayra shar'iyya xataa maata, dëkkoo ak moom, nekk ak moom, nekk boo xam ne du sharia, maanaam takk ko, waaw, jëkkëru jabaru jaambur daal la nangu. Mu ne dundam yëpp mu nekk ak soxna soosu ba faatu. Mu ne walakin, waaye nag tilkal mar'a, ndaw soosu, axadati tariqa tijaaniya, ndaw si nag dafa jëloon tariqa tijaan, dafa jëloon wird, nekk ci tariqa tijaan. Est-ce que gis ngeen lii? Wa muxaqaqun annaha la tadkuru awraadaha, leer na ni ndaw si moom sax du def ay zikram, zikr yooyu du ko def, wirdu tijaan du ko def, zikri moom du salaatul fatiha lu bari def yooyu. Mu ne walakin laysa dalika rafdan laha bal kaslan faqat. Nekkul ndaw si dafa bañ tarixa bi moo tax léeg-léeg muy sàggane ay wirdu tijaan ak yooyu, déedéet, waaye ndaw si dafa tayal. Mu ne fa sababu hadihi al mar'a, ci sababu ndaw si, saara dalika sultaanu alkaafiru alfaasiqu zalim min ahli janna. Waaye nag waa ji nga xam ne mooy kàccoor bi, mooy njiit bi, kaafir bi, kàccoor bi, tooñkat bi, dafa dugg aljanna parce que dafa njaaloog ab jigéen Bu nekk ci tarixa tijaan. Mu ne bi xëyri islaamin, mu dugg aljana bi xëyri islaam, aljana boo xam ne du jullit wala tawba te tuubul. Waaye njaaloo bu mu njaaloo ndaw si nekk ci tarixa tijaan moo tax ànd ak lu muy nekk yéefar, nekk kàccoor, nekk zalim, bokk na ci waa aljanna. La hawla wala quwwata illa billah. Lii ku dellu ci téere yi, sosaluma ko, di nga ko fekk. Gis ngeen tarixa tijaan, ñi nga xam ne ñooy seen borom xam-xam, nu ñu mel ci tarixa bi ak ngëneel lu ñu koy jox. Tarixa bi àgg na jigéen bu ñu nangu ci borom këram, kàccoor nangu ko ci moom, njaaloo ak moom, mu dee dugg àjjana ndax rek sëy naa jigéen boo xam ne ab tijaan la. Te nekkul ab tijaan bu kii de, nekkul ab tijaan bu jël wird bi de, tijaan ab tijaan la rek boo xam ne sax du jël sax wird bi. Waaye waa ji moom dugg na aljanna parce que sëy njaaloo bu mu njaaloo jigéen boobu nga xam ne tariqa tijaan la bokk. Wax yi xam nga ni wax yi ay caaxaan la. Yàlla wax wala taqrabu zina, bu leen jege njaaloo la Yàlla wax. Yàlla ne jullit ñi yu jigéen ñi, wala tankixul mushrikiina xataa yuminu, bu leen sëyag yéefar yi lu dul dañoo tuub. Wax ma laa nag ngay njaaloo gu yéefar. Ànd ak kooku lu mu nekk yéefar, nekk tooñkat, Yàlla nee na yéefar bu faatoo safara la jëm. Inna alladina kafaru min ahlil kitab wal mushrikina fi naari jahannam. Ña weddi Yàlla ci ñi nga xam ni gëmuñu lislaam, bokkaalkat yi, bu ñu deewee ñu nga safara, fa la ñuy sax. Waaye bàyyi nee na moom am na ku dugg aljanna, yéefar la, tooñkat la, faasiq la, ndax dafa njaaloog ab jigéen boo xam ne rek ab tijaan la. Loolu da ko boole ci kéemtaanu tariqay tijaan. La hawla wala quwwata illa billah. Baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub, suñu diggante ak yéen mooy dalil yi ak téere yi. Nañ ñëw ci yeneen waxu Ibrahima Niass. Xayaakumullah.